VFX footage. VFX footage.
Billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wattaabiciina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin, wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala xawla wala quwata illa billahi alali alazim. Yàlla def na, alhamdulilah, jeexal nañ ruuxul adab bi ñu nekkoon. Bu leen neexoon sax ngeen ne jeexal nañ ko tuur bu njëkk, parce que nit mun na koo aborder waat ci neneen, waaye nii déjà mënees na cee jàppale. Ñi ko fekkee ñëpp seetlu nañ ne bu doon firi baat yi rek du jar ñuy jàng téere bi, waaye occasion la woon, prétexte la woon pour ñuy jàng-jàng lay bàyyi. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, parce que dafa ñor ak man. Téere bu bàyyi njëkk bind, dund ak moom ba xëy bàyyi ko fi te retouché wu ko. Alors ñu nekk ci di ko jéem a firi yeneen waxi bàyyi ci yeneen téere wala ci jotaayam wala ci suñ dund ak moom, wala boog tuuti ci waxi ñeneen ñi niroog moom parfum. Loolu lañ ci gënoon a jublu. Yi ci nekk yëpp jarta waxaat, ndax ñun ñoo ko doon seqandoo, te heureusement jamono tey may na nga wax delluwaat ca xool ko wala nga déglu ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Léegi nag dama leen laajoon lu ñuy kii, waaye comme tudd nañ fi alxikamu al ataiyatu ay yoon, ni ko bàyyi daan tuddee ay yoon ci ay géewam ak ci jàngaleem, ñu ne nañ ci romb rek, ndax bu ñu neexoo ñu dem ci Muniyatul Murid, ndax téere la boo xam ne dafay ramasser tariqa bi ak borom ak ay lieutenant yu bari ak yu am njëriñ, waaye weegut, parce que itam jaar fii nit ñi daan jaar daal, su occasion amee, man defe naa ne moo gën mel ni lawoon dafa xewi te xawma lu xew bees, te ku jaar fañ daan jaar moom mën naa am même bu la tuuti dëgg jamee ya leen daan jam itam, danga mos lañ mos egg fañ egg. Boo tey ko léegi alxikamu, boo déggee baatab alxikamu tolloog alfialu, jamu la, maanaam pluriel la. Benn ba mooy alxikmatu. Alxikmatu bàyyi ko daan firee ci jàngale yi mu yombal xam-xam buy jëriñ, tubaab naan sagesse, waaye xam naa ne xikmatu gën naa yaatu sagesse, ndax xikmatu dana firi sunna, dana firi itam xam-xam yu bari yu am njëriñ. Arab yi sax même médecin dinañ koy ooye xakim. Kon nag lii ay xikam la yoo xam ne ku dem ba ñor moo ko doon sànni, di ko tënk, ñu di ko jàpp. Am na kubra, am na suxra, am na xikam bi gën a yaatu, am na beneen bu gàtt bu ñuy wax itam xikam, am na itam ay correspondance su imam bu mel noonu. Yépp nag dañ ko condensé fii, mais chara yu bari la am. Am na chara yu toon nii, am na chara yu jamono ji, am na sax sëriñ bu baax bu nekk Dimashq ci Syrie, Muhammad Saïd Ramadan al Buuti, ci dërs yim ciy def ci daanaka xaw koo génne ci xóotaayu tasawuf, indi ko daanaka ci société bi. Daanaka amagum na ci lu mut ay 4 ou 5 volumes, ndax la muy wax dañ koy jël di ko xoolaat di ko génne. Kon nag imaginel bu fekkoon ne luñ ci wax rek dañ koy am na secrétariat bu koy génne ci, xam nga dafa muy nekk ay volume te xëy na sax du ko jar, mais nag kële moom yu baax lay wax. Kon nag téere la boo xam ne dafa am xabul Te ña ko fonk doon ñañ fonkoon, ña nit ña fonkoon ci 800 nangam ci gàddaay gi, kàngam yu bëri chara nañ ko avant 900, mais après 900 it am nañu ko chara, ba léegi am nañu ko chara. Waaw, am na wax boo xam ne ñun li ñu ci intéressé mooy jaar na ci làmmiñu Seydina Cheikh radiallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane, mais xëy na sax Cheikh al Arbi waxoon na ko ca Maroc ci jamono ju jege jooju ne xikamul ataaya daanaka dem na bay waaj a nekk waxyu, su jullee lu dul alquran daga noon sax boo atul mu jara jullee ngir nim sellale tawxid. Mais nag bu dee mbooloo yi ànd ak sëriñu sufiyanke yi, jar naa wax bañ koy door. Li tax ñu gën a sawar ci jàngale ko, parce que Baye daf koo jàngale. En tout cas man Baye jàngale na ko ci dars bu ma bokk, te ci arab la ko doon jàngale, te kam ko doon jàngal boobu dafa wër ba teer. Mod Mahmoud wala Mouhamadul Kabir ki këram jubloo woon na kër Moussa Diop, xaw ma miin ngeen Medina am de, te ñu di ko wax Mod Mahmoud Kors. Kors yi kër dara xale yi ñooy fent rek, maanaam dafa dal te itam amul caaxaan. Xale yi naan kii Kors, Kors moom du nit sax, ab barab la. Bon, léegi ba mu koy jàng fekk na moom mu jàng ba wër, waaye bàyyi jàngal na ko. Kon nag suñ ne lu tax ngeen di ko jàng, ñu ne ah, ñi tàmbali jàng nañ ko, ñi ci digg bi jàng nañ ko, ñi jàng bari jàng nañ ko, te bàyyi jàngale na kooku doy na. Te itam li muy wax moom ci tariqatu chazuliya la bokk, mais ñun Yàllaa ñu booleeg chazuliya. Abul Hasan Chazuli Yàllaa ko booleeg Tijaan yi, parce que Seydina Cheikh am na lu Abul Hasan Chazuli mi sëriñu sëriñi waa ji jëlee ci yonent bi, Cheikh itam mujj na ko jëlee ci yonent bi, mooy Xisbul Bahri. Tax na ba léegi bu ñu leen lijaasa litlaax na foog ñu yaxal Xisbul Bahri ak yeneen ñetti ñaan yi bokk ci ñaan yi xusuusiya yi, wala bàyyi ko faagum. Nit nag ñaare li may waxoon ne ma aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflaha, feeñ na ci ñu bari, mais feeñ na ci kii itam Ibnu Ataillahi Sëkkandar yi. Boo ko déggee Sëkkandar, Iskandariya, Alexandrie, ci lañ ko askan. Mais sëriñam dëgg-dëgg moo ko yéegal, ndax moom daf doon contre Abu Abbas al Mursi, naan ñii di wax yi ñuy wax yu rëy yi ñuy wax, xam-xam bii ñu mokkal ñun di ko jàngale ci sharia bi, loolu mooy xam-xam yii ñuy wax wóoru. Mu ne ba xuloo ak benn taalibeem, xuloo bu tàng, benn bés mu ne man daal dinaa dem seet waa ji lu muy, qu'est-ce qu'il est en train de raconter là, loolu la bëgg wax. Mu ne ma dem fekk ko muy wax ci anfaas yi, mu ne masal, mu ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, masal mu ne mu firi ko ñetti firi yu bokk. Mu ne yëguma lu may rek, ma ne xam ne kii mooy waa ji, mu ànd ak moom. Mursi nag da nga fekk turam ci benn woyu baay ci diwaan bu mujj bi, ma nga waa Misra la. Misra bëri nañ ay góor, faut dire la vérité. Mursi moo yar Busayri, moo yar Ibn Ata'illah Sakandari. Ibn Ata'illah Sakandari mu farale ko ci téere tasawuf yi ci bibliothèque am. Busayri mu farale ko ci téere siire yi. Ñoom ñaar ñëpp réussir na. Busayri moo woy Hamziya, moo woy Mimi ak yeneen nag. Kii itam taalif na tadbiir, taalif na téere yu bari, taalif na bii, mais nag bii mooy ci gën a siiw, moom la ci mag ñi gën a nangu. Li ci mat a wax nag mooy ku amut kilifa jaaroo ci loxo, xëy na na mu lay bettee du fekk ku jaar ci loxo, parce que kii da nga romb ci téere bi loo xam ne passé nga ko, da nga ci gis itam loo xam ne xëy na sa ittee laaj na nga am ittee pour yegg ca. Te nag noonu la daan doon, ndax ñoom dañoo gëm ne alquran ci boppam léeg-léeg nga gis ci lu la jaaxal, waaye boo xamee ne alquran dafay tashriix di yoonal, nekk téere jurisprudence di yoonal, di taxqiiq itam.
Alors léeg-léeg nga fekk fu mu yoonal wax mbir man na mu war a mel rek, maanaam bu ñu jaaree ci yoon, nga fekk fee mu wax xam ne bu neexee Yàlla noonu lay def te mënoo ci dara nag.
VFX footage. VFX footage.